Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Ginnaaw ngan gi nga xam ne Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadre amal na ko fii ci Ndar, ci kër Maître Madické Niang, ak taxawaay bu am solo bi nga xam ne Serigne Ahmed Fall mi jiite kuréelu ñaari raaka yi. Ginnaaw ngan gi nag, ci la Serigne bi génn ànd ak délégation, ñu fas yéene dem ca réew Mauritanie ci première étape visite bi nga xam ne Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadre at mu jot mu ngi koy amal ci moomile réew ci ndigalu xalifa général des Mourides. Waaye Serigne Bassirou, laata muy génn Ndar, dem na nemmeeku ji ki nga xam ne moom moo di Serigne Am Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Mourtada. Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadre ànd ak ay kilifa ak ay taalibe, ñu ñëw mu visité jumaa ji nga xamante ni Serigne Mourtada Mbacké moom moo ko tàmbali woon ci bërëb bi. Mu nekk liggéey bu yaatu bu am solo lool. Serigne Bassirou visité loolee lépp. Ginnaaw bi, ki nga xam ne moo di Serigne Am Mbacké am na fa kilifa gu fa yëkkati kàddu ci turam, laataa koy Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadre di tontu ci ay soññe yu am solo yoo xam ne amal na ko jëmale ko ci mboolem taalibe yi, rawatina ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci dëkk bii di Ndar Géej.
Mbokk jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Hamidou Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Mourtada ibnu Xaadim Rasul, di suñu kilifa, di suñu imaam, toog fi toogaayu sëriñ bi Cheikh Bassirou Mbacké ibnu Cheikh Abdoul Khadir Mbacké. Sëriñ Hamidou Mbacké mi ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, di nuyu mbooloom mi nga àndal yépp, muy délégation bu mag bii nga àndal, di la ziyaare, di am mbégte lool ci ñëw gi nga xam ni ñëw nga fii ci bërëb bii di bërëbu Sëriñ Touba, mu di la fi dal, di la wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Sëriñ bi mi ngi lay nuyu bu baax, di am mbégte lool, ànd koog taalibe yi nga xamante ni ñoo ànd ak moom fii liggéey bii di liggéeyu Sëriñ Touba bu mag bii. Sëriñ bi nag di la xamal ni fii mooy kër Sëriñ Touba gi nga xam ni ndigalal Cheikh Abdou Lahad Mbacké la woon, ba ci Cheikh Salihu Mbacké, ba ci Cheikh Sidil Muxtaar, ak kii fi nekk tey jii ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, mu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifatul am li taifatil muridiya. Sëriñ bi nag mi ngi lay nuyu bu baax, waaye nag bëgg laa defal tuuti historique rek ci jumaa ji. Jumaa ji nag ndigalal sëriñ Abdou Lahad la woon, moo tegoon xeer wi. Yàlla def mu nekkoon ci loxol magi taalibe bi fi nekkoon, ci njiital Alxaaji Mor Sourang, yàlla na Yàlla yokk leeram, ak Alxaaj Madika Wadd. Ñooñu ñooy doon liggéey bi, di fa di ko liggéey, di ko liggéey ab diir, mu amoon ab gàllankoor. Yàlla def it ñu tàmbaliwaat ko ginnaaw bi, ñu jiital ci sëriñ Ahmed Jaxate di maamam, mu tàmbaloon liggéey bi, di ko liggéey, di ko taxaw, di ko taxaw ba julli ko en 1998. Ci julli googee, sëriñ Saalihu Mbàkke dafa yebaloon sa mag ju baax ja, al imam sëriñ Fallu ibnu Cheikh Abdoul Khadir Mbàkke, moo julli si woon jumaa jooju. Bis ba nga xamante ni ci la ko ubbi, bis boobu la teg xeeru kër sëriñ Tuubaa gi. Ci bis boobu lañ ko tàmbali woon. Mooy mu ne fi di taxawu liggéey bi, di ko taxaw ba Yàlla def mu jógee fi, sëtam bu baax bi di Cheikh Hamidou Mbàkke ñëw wuutu ko ci liggéey boobee, taxaw liggéey bi. Ba muy ñëw fii de Mbàkke, booba day liggéey bi xawoon na doy waar, waaye ji ab taxawaayam ak pëstéefam, ba mu ñëwee la tàmbaliwaat liggéey bi, woote mboolem kuy taalibe fii, ñëpp maasa ànd ak moom. Mu woote fi assemblée générale bu rëy boo xamante ni mbooleem waa Ndar ñëw noonu ci, kenn ku nekk ci sa bopp, mu tàmbaliwaat bu liggéey bi ba tey jii mu jox ñu résultat bi. Ndax boobu kër Sëriñ Tuubaa gi kenn mënu fee dugg, waaye diir bu gàtt ànd naag taalibe yi liggéey ko ba tey jii. Kon nag sëriñ bi, ñi ngi am mbégte lool, di la sant bu baax ci liggéey bi.
Muy nuyu bokki taalibe yi nekk Ndar yëpp ak li ko wër, di teg nuyoo bi nag ci loxol suñu rakk ju baax ji di Serigne Abdou Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtada, di ko sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal. Ndax bi ci guddi ba mu fa ñëwee, wax naa ko ne ko buñ sañoon képp ku bokk Serigne Touba rek, Yàlla melu ko ne sa jëmm ji, ndax si leen nag kiimaanu Serigne Touba la. Ndax am na suñu kilifa bu baax ku bokk ci njabootu Serigne Touba gi, di suñu mag ju baax, waxoon na ma ne Serigne Touba Bi muy defar daa seet fa mujj mu tàmbalee fa jëm kaw. Moo tax lu mujj ci njabootam rek gën a baax. Moo tax ñoom ñii dama koy faral di seere, day dalal sam xel ci yoon, ndax ku la ci gën a mujj rek dangay gis moo la gën a tegu ci yoon, moo la gën a bëgg lu baax, moo la dàq jaamu Yàlla, moo la gën a ragal Yàlla. Loolu nag pàgguteefu Sëriñ Tuubaa la, ndax yonent Yàlla Ibrahima, suñu borom bi mu ko waxee ne ko izibtalaa Ibrahima rabbuhu bi kalimaatin fa atammahunna qaala inni jaa'iluka linnaasi imaaman qaala wa min zurriyyati, da ko wax ne qaala laa yanaalu ahdi zaalimiin. Sëriñ Tuubaa nag Yàlla suñu borom le Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa wax ne gis bi dafa neex, moo tax lépp lu nar a xew ci njabootam ak yoon rek da ko faggu. Kon dañ koy ñaan bu baax taxawaayam bii dëgër, ndax waajuram wu tedd wa Cheikh Mouhamadou Mourtada ku ne xam na ne li dundam gépp ci liggéey lislaam la ko jeexal, ba suñ borom faye ko ci li mu ko ci faye. Foo dox ci àdduna wala ci biir Sénégal, bitim réew, da nga fekk jëfam, fekk fa jeexitam, muy liggéey bu Sëriñ Tuubaa nangu. Kon ci mbindi sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa moom loo gis rek junjoon na ko, da waxoon ne wasi'al wasa ali bil Murtada, loolu moo ci feeñ. Kon ñu ngi nuyu ñëpp ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi Sëriñ Tuubaa, ndax ni nga ko waxee rek, jàkka ji tàmbali na lu yàgg ci jamono Sëriñ Abdou Lahad. Kon mënuñoo ñàkk fàttaliku kilifa yu baax yi nga xam ne ay jàmbaar lañu woon ci yoon wi, rawatina ku mel ne El Hadji Mor Sourang, nga xam ne njabootu Sëriñ Tuubaa gépp këram lañ daa dal, mu tàmbali woon liggéey bi ci loxoom, comme ni nga ko waxee, di ko ñaanal lim jëfal Sëriñ Tuubaa Yàlla na ko fay fa mu tëdd. Mënees ko ñàkk fàttaliku ndax jàmbaar la woon ci yoon wi, ci taalibe bi ak bëgg sëriñ bi, ànd ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Waaye di fàttaliku itam suñu maam ju baax jooju di Sëriñ Amet Jaxate, nga xam ne sëtub Xaalima Jaxate la. Kon maam la ci man, ndax man mii sëtub Xaalima Jaxate la, bu amutoon du ma am. Di Yàlla def muy maami sëriñ bi. Sëriñ Amet moom itam maamam Xaalima Jaxate, Yàlla dafa def képp ko xam yoon bu te xam nga histoire mo sëriñ bi, ndax xaaloo li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tox ni kullama xiini, ci diggante sëriñ bi ak Xaadima Jaxate. Waaye foofu itam danaa fi leeral ne Xaadi ku teel a nangu mbiru Sëriñ Tuubaa la, ku teel a xam sëriñ bi la, teel a nangu ci moom. Dégg naa ci làmmiñu Sëriñ Souhaïbou mu wax ne bi sëriñ bi ñibbisee ci géej gi, dafa wax sëñ Bay Jaxate ne ko: Babacar, sa baay Xaadima Jaxate bi mu déggee ne tubaab yi jàpp nañu lu mu wax, nee na sëñ Bay Jaxate nettali ko la Xaadima Jaxate wax ne lislaam bi ñëpp war a jotu ngir Sëriñ Tuubaa dellusiwaat, waaye nag dafa dem liggéeyal boroom te bu dellusee dana àndaale ak pay goo xam ne ñëpp xaj nañ ci. Kon Xaadima Jaxate ku teel yow ci mbirum sëriñ bi la te teel ko nangul. Kon Sëriñ Amet Jaxate ñu ngi koy ñaanal suñu borom dolli ay leeram ci liggéey bi nga xam ne mi ngi ko daal taxawee fii ba suñu borom wàcce ko fi. Kon nag ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy borom liggéey bi, ndax lii moo fi nekk Serigne Touba, kon ci loxoom la de. Moo tax bi Serigne Amidou Mbacké ñëw wax ma ko ak bokk taalibe yi mu àndal itam, yëgal naa ko ko, mu joxe ci ndigal. Xam naa dana ma fi yebalaat sax incha Allah balaa diir bu gàtt ma ñëw fi dellusiwaat fi ci ndigalam. Waaye ci diggante bi it nee na mi ngi soññ bokk taalibe yi nga xam ne ñoo nekk Ndar ak li ko wër. Kon Serigne Ahmed Fall moom mi nga xam ne moo fi représentant sëñ bi, kon buñ fi jugee rek na nga xam ne ndigal bàyyikoo na ci sëriñ bi ngir joxaat leen ndigal, ndax sëriñ Amidou ñëwoon na fa ànd ak bokk taalibe bi leeral ko itam liggéey bi nga xam ne fas nañ ko yéenee def ci jumaa ji, ndax ñi fi njëkkat jàmbaar lañ, waaye yéen ñi fi des waruñ leen a man. Te alxuraan waxoon na ni laa yastawi minkum man anfaqa min qablil fathi wa qaatala ulaa'ika a'zamu darajatan mina llaziina anfaqu min ba'du wa qaatalu kullan wa'ada llaahu al-husnaa. Kon yéen ñi mujj nag na ngeen fexe ba ñi leen jiitu lii nga xam ne jëfoon nañu fi jamono ju naqari, ndax ci jamono ju naqari la woon, booba jamono ji demeegut nii. Yéen nag sant rek leen war, ndax Yàlla def na xéewalu Sëriñ Tuubaa yaatu na ci ñëpp. Kon nag na ci ñëpp def yitte, def ci positif, fexe ba na ko yeneen dëkk yi defe. Seen kilifa yi ko jëkkoon tabax fa tabax bu toll nii, ku fi ak sa xam ne jàmbaar lañ. Kon yéen ñi fi des itam nag da ngeen takku laxasaayu def ci yitte ak positif ak jom.
Te xam ne liggéey Serigne Touba nag, Serigne Touba kenn du ko joxu des, ndax koo xam ne dangaa jaay sa alal ak sa bakkan jëndee ko ngërëmul Yàlla ak ngërëmul Serigne Touba, kooku kon sa alal na nga xam ne moomatu ko. Kon na ngeen fexe ba góorgóorlu ci liggéey bi, ñëpp tàmbali ci def yitt, def ci pëstef, mooy Ndar ak li ko wër yëpp xam ne jàkka ji annal masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadan. Néegu Yàlla, néegu Yàlla nag lu fi waay def, ndax Rasulullahi waxoon na ne man banaa lillahi masjidan walaw ka mafxasil qata banallaahu lahu baytan fil janna aw qasran fil janna. Kon képp koo xam ne tabaxal nga Yàlla ab néeg, donte dafa mel ne tàggum përëntaan, bu ëllëgee suñu Borom daan la tabaxal kër ci àjjana. Kon yéen taalibe yi, ñu ngi leen soññ ci ndigalu sëriñ bi, ngeen ànd ko sëriñ Amidou Mbacké mii di njabootu Sëriñ Touba, ànd ko sëriñ Ahmed Fall mii nga xam ne moo fi représentant sëriñ bi ak taalibe Sëriñ Touba yi fi ne yëpp nag, bàyyiwuñ kenn, kenn ku ci ne daal na ko def yitteem, def ci pësteefam. Bu ngeen ko defee rek, lii ci sëriñ bi naal dana àgg ba yeneen naal toppaat ci. Kon nag ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Xam naa ne comme dañoo nekk ci yoonu dem Mauritanie, moo tax ñu noonu nañ fi jaar rek, waaye sëriñ bi dana fi yebalaat ma dellu si waat fi. Fuñ ci toll rek danaa ko yëgal sëriñ Amidou, di ko santaat bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal ci barkeb Sëriñ Touba, suñu Borom dimbali ko, kàttanal ko, ndax taalibe yi kat képp ku ne ci seen kanam nii rek nga war a doxee. Waxoon na ko Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadil, nee na ngeen fexe ba nit ñi seenum xel dal ci yéen. Loolu nag mooy tegu ci yoon rek, nii la Yàlla melal. Kon Yàlla la ci Yàlla saxal, di defal la ci tawfeex, te gëm nañ ne pàgguteefu sëñ bi la. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm bokk taalibe bi yëpp, di ñaan ñëpp itam def wenn say, def benn buum, te xam ne Serigne Touba ñaanoon na ne yow suñu Borom, yaa rabbi ij'alil muridina maa fii xisnikal xasini wa shamlaj maa. Serigne Saliou waxtaan yu mujj wax dégg ngeen bay doo mu tare ko ci, moo ñaan gi Serigne Touba ñaan ne yow suñu Borom maa ngi lay ñaan sama taalibe yëpp nga dugal leen ci xisnullahi alxasin, te dajale sama mbooloo bañ ba dara bañ leen tàggale. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi góorgóorlu ci lay dajale mbooloo Serigne Touba mi, na nga xam ne yaa ngi def luy sàkku ngërëmu Serigne Touba. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Anta رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. مليك يميني وقل بزول يا مليك بلا إسان بن بيجو دين منك يا الله.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.